Alaaji, ñu bàyyi la rek nga joxe sa jàngat ci li journaux yi xëy bind tey. Convocation am rek ci bureau bi, gars yi njort ne boo moyul moom kii di Moustapha Diop daañu muri balaanu kiiraayam, ndaxte jafe-jafe yi nga xamante ne nii ñu ngi koy ci tudd jëm nag ci mbiru Tabaski Ngom moomule ci ab xaalis bu ñu sekkoon.
Waaw, xam nga Assane de, li mu wax nii mooy Assane moom yoonam nekkut ci loi yi. Faalewut loi yeeg règlement yi nga xam ni moom lañ tëral.
Loolu règlement la de.
Maanaam li xelam nangu ak li mu dund ci lay sukkandiku pour wax ni lii mooy li nga xam ni mooy li am. Bu ko waxee tamit am na fu mu wéeru, waaye parensaay day wéeru ci sàkket wu damm.
Waaw, waaye sàkket bi léeg-léeg mu am xeer bu dëgër.
Léeg-léeg foofu lay wéeru quoi. Parce que bu jëlee bu Khalifa Sall, jël bu Ousmane Sonko bi ñu leen di loolu. Yooyu yëpp ñooñu dañ ko tegutoon ci siraatal mustaqim.
Waaw.
Ñàkk a teg ci siraatal mustaqim googu nag, boo ci bëggee wéeru.
Non, buñ leen tëjutoon garaawut.
Non, c'est que boo ko ci bëggee wéeru du baax.
Buñ leen tëjutoon garaawut, mën nga ko woote doo ko tëj. Bu fekkee leer na da nga koy tëj nag, da nga ko war a dindi.
Non, du loolu Assane. Immunité dafa am loo xamante ni bi buñ la waxee ne diw am na immunité parlementaire. Xam nga gars yi ñi ngi xalaat sax di wax ne dégg naa kii sax defoon benn proposition, mooy waa ji nekk TFM.
Kan, Daouda mi?
Kii ñaar, déedéet, Souleymane Diaw daal di wax ne est-ce que nekkul ni bu fekkee ne affaire privée, est-ce que loolu waruñu ko dindi, immunité bi dootu ko couvrir. Comprendre immunité bi yooyu yëpp da ko couvrir, Assane. Comprendre affaire privée yëpp daf ko couvrir.
Bu dee affaire privée da koy
Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la ñu wax ne est-ce que nekkul moo taxoon mu doon poser question boobu daal ne est-ce que wax waruñu wax ne immunité bi bu fekkee lu jëm ci mbirum privé ak yooyu la, mu bañ koo kii nga xamante ni bi du jar ñuy lever immunité parlementaire. Comprendre nga? Parce que dafa couvrir yooyu yëpp. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ci ne. Léegi nag bu fekkee da nga nekkoon da nga sukkandiku basé wu ci nguur goo xam ne bi mu fi nekkee, bu leen fàtte ni tamit président ba moo fi voté woon sans carte d'identité. Xam nga loolu koo xam ni yoonam nekkul ci texte yeeg loi yi, il faut force mbedd mi rek moo ko mënoon a freiner ba tax mu dellu ginnaaw. Parce que bi mu songee Ousmane Sonko di def ba Sonko daal di wax ne dafa am immunité, nañ jaar fi ñu war a jaar. Après bu fekkutoon force kii doon toon def noonu. Donc loolu mooy li nga xamante ni moo tax dafa dal ci force boo xamante ni peut-être moo ko tiital ba tax yëf yi après ñu defee ko ni nga xamante ni noonu lañ ko defee. Mais pour te dire que ni mbirum diggante journaliste yeeg Moustapha Diop moom dañoo yàgg. Waaw, boo seetee ne daan nañu ko tudd ci revue de presse ba mu mel ni sax daanaka moom mooy ci jiite réew mi. Waaw, parce que xaw ma nag ban relation moom la ñu am. Waaye en tout cas am nañu relation boo xamante ne bi kii lool la.
Bëgg nañ ko dem.
Mais dama la bëgg a wax ne la man jàpp naa ni li nga dégg ci presse bi mooy partie visible de l'iceberg ci diggante bi. Jàpp naa ni bu fekkente ni bi yëf yi gën na xuus, mën nga dégg leneen loo xamante ni lépp ci mbir mi la, mën na gën a extraordinaire. Man jàpp naa ni partie visible de l'iceberg rek moom mooy li nga xamante ni bi moom la ñuy wax ni mooy, jàpp naa ni lu ndaw la ci li nga xamante ni bi mooy li war a ñëw ca kanam. Waaye nag il faut mu am ab njëlbeen. Parce que tey bu fekkente ni bi da nga bëgg a taxaw nga ne da nga war a def li nga xam ne moom nga def ngir déglu. Xam nga dafa am Farba mi ñu fi dindi barki Dembo Ndiaye immunité kii yoom. Maanaam dafa am ay njort yoo xamante enquête nañ gis ay mbir ay lu ñu suspecté. Tax ñu dindi kii yoom pour mën koo déglu, c'est parce que député la. Kii tamit su fekkee ne yëf yi toll fa dinañ dindi mbir mbalaanum kër laayam pour mën koo déglu. Parce que loolu mooy li nga xamante ni bii mooy yoon wi. Donc nag bul de bëgg a def dara ba def ko ci beneen façon boo xamante ni bi méngoo wut ak yoon. Bu boobaa bo gis nga boo xasee ba jalgati yoon benn yoon, ngir defaat ko day dootul doon problème ci yow. Li gën nag mooy balaa ngay def dara nga fexe rek méngoog texte yi.
nga xool,
Xam nga démb boo seetee Maître Doudou Ndoye bi ñu ko invité, laaj ko ne ko ndax Li ñu def jaar na yoon, dane li ñu def yoon la, yoon may na ko. Leneen li ñuy wax yëpp naan lii yëpp, mu ne loolu yëpp moral la, waaye yoon maye na nii nga xam ni noonu la woy procédure bi ni nit ñi def ba jaar dindi mbalaanum kiirlaayu Farba Ngom, lépp yoon la. Mooy kenn du la mën a jam.
Waaw.
Parce que nit ki lu mu mën a wër, boo gisee opposition bi li tax ñu am problème, loolu moo tax ñu am problème, maanaam du bëgguñu lu dul pousser état fu mu faqastaloo jargati yoon.
Bañ mën see ngoy.
Waaw, nga xamante ni bi fi mu toll nii ñoom dañuy manipuler sax ay kii wërngal di jéemal lëjal xelu nit ñi la pour jéemal lëjal yenn loi yeeg wax yenn wax yi pour wax ne jaarut yoon, mais finalement da ngay gis ñoo xamante bi ay xale yu ndaw ñoo leen di jubbanti, ñoo xamante ne bi sax ay première année droit lañ def ak kii, ñoo leen di jubbanti ba noppi di leen wan yëf yi. Loolu mooy nga tegu ci njub. Boo tegoo ci njub da ngay nekk ci aise pour mën a défendre yi nga xam ne moom ngay def. Mais bés boo déraillé lu doy ni tarafatal ay ni doxalee mbir mi noo xamante waroo ko doxalee, problème. Député yi nag lii seen liggéey la, dañ leen a fal pour loolu, di leen fay. Nekkul chaque jour la ñuy dem ngir liggéey, du dëgg. Donc lii ngay wax naan tàyyi naa ci, yow loo ci tàyyee? Yow wote loo wuñ
Wax dëgg Yàlla, mel ni yaa ci sonn.
Dama yàkkamti.
Xool loo wuñ la, looy pressé ka yàkkamti.
Yàkkamti.
Waaw.
Yow xool loo wuñ la Ah, yow wax loo wuñ la kaay voté, wax loo wuñ la kaay kii, ñii danga leen a fal ne leen liggéey bii yore leen ko ba noppi naan nag liggéey bii dajale leen ñëpp global dindi ko.
Yàkkamti dong la de.
Waa réew mi toj ji. Yow bu boobaa rek nga dugal gars yi ci politique bu dul jeex. Daa dee nag léegi nañ dajale ñëpp seen kii def, waa opposition bi yëpp dajale seen kii, daal di xëy muri seen mbalaan kiiraay.
Waaw.
Loolu fu mu tegu? Balaa ñuy wax dara kañ dañ naan lii kat am na fii la tegu pour ñu dindi ko.
Muri rek. Waaw.
Parce que tey jii fi mu toll nii nit ñëpp ñuy xool xam nañ ni waa ji ci ñu ñori ko lañ jëm.
Bien sûr.
Parce que yëf yi ni muy doxee moo tax, parce que il faut ñu déglu ko.
Mais journal L'Obs ne waxtaane wuñ ko sax ay mbiram.
Waaw, loolu non, waxuma ay journal ba lu mu wax, journal ba lu mu wax sama yoon newu ci, lu leen neex ñu wax.
Fulla ci fulla ci fulla. Assane si boppam moo napp nit ñi rek dara
Nee na mbiri waa ji kenn waxtaane wu ko, boo yee fi wax rek naan nañ koy dindi.
Loolu lu leen neex la. Yow yaa ngi nii dindi seen wax, nee na waxaguñ mu ne waxtaanee wuñ.
Waa.
Du yow léegi loolu nga fi wax ne waxaguñ mu ne waxtaanee wuñ.
Mi ngi noonu, am na solo ñu ngi.